Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, asalaamaaleykum soppeek xarit yi, asalaamaaleykum fu waay mën a féete ci àdduna bi. Noo ngi lay nuyu, di la ziar, di kontaan lool ci ànd gi Yàlla dogal nga ànd kook sa Télévision Futurs Médias. Waaye nag balay lenn ñu dooree nuyoo bi ci sunu président directeur général ak képp ku xëy si ci kër gi, noo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, macha Allah, di leen ziar. Di kontaan nag ci ñi nga xam ne dama ànd ak ñoom, muy inspecteur Ndoye Bane, soxna Mami Linguère Diop Diop. Waaye nag di kontaan ci ñëpp ñëpp ñëpp, fa tabarakallah, macha Allah. Jël nuyoo bi ñu dooree fii nag, daal di koy wéyal ci biir dëkk bi, nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi, fépp fu sunu kilifa mën a nekk ci dëkk bi, ci àdduna bi, noo ngi koy nuyu, di ko ziar bu wér a wér a wér. Sénégal di réewu valeur, réewu tradition, moo tax mag ñi dañ leen di soxla, fa tabarakallah, macha Allah. Yal na leen fi Yàlla bàyyi ba ca kanam ak kanam, ndax soxla nañ leen. Daal di wéyal nuyoo bi tam ba tey, dugal ko ci biir maison d'arrêt yi, maison de repos la ñuy ñaan Yàlla mu doon li xew démb neexunu, waaye daañ ci dikk ci kanam ak inspecteur Ndoye Bane. Ñu ngeen ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, yàlla na ngeen génn foofu ba doxi seeni soxla, loolu lañ leen di ñaanal. Dugg nag ci biir hôpitaux yi, ndax hôpitaux yooyu itam am na ñoo xam ne ñu ngi fa tudd tëdd, ñu ngee ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla jële leen fa nu mu gënee gaaw. Bu nu waxee hôpitaux, sunu xel day dem ci dispensaire, sunu xel day dem ci clinique, waaye itam biir kër yi, xam ngeen moos am na ñu fa nekk itam, Yàlla def nu feebar, Yàlla na Yàlla wéral ñëpp, Yàlla defal ñu tawféex, may ñu gudd fan ba nu yàgg fi lool, di ànd ci teranga, di jëflante ci lu wóor ak lu rafet. Képp ku nekk tam ci tiis, noo ngi lay wax massa, di la massalu bu baax. Àdduna moo ni mel, lu ne da cay xew, te bu xewee ñun dañuy nangu dong. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu indil ñu jamono yu dàq yooyu. Ñu ngi leen di massalu bu baax a baax, waaye nag di ñaanal néew yi, yal na Yàlla ubbil leen buntu firdawsi yi, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla àtte leen ci njéggalam. Mën na ko, du dara ci moom. Yaa rabbi, yal na nu ko defal. Daal di incliné wu nag ci sunu kanamu maam, maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Noo ngi koy sopp, di ko bëgg lool, du nu fàtte ay mbokkam ak ay xaritam ci biir dëkk bi. Xalifa généraux yi, ñoo ngi leen di nuyu. Nuyoo bi du doy, waaye dafa fekk ne rek dañuy liim pour di jàll. Dinañu dugg Touba, dugg Thiénaba, dem Ndiassane, di leen massaluwaat, daa dee dem fépp foo xam ne rek ñu ngi fa toog, ziyaar leen, nuyu ndey yi, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci Wareef. Kon boog soxna Mami Linguère.
Waaw.
Jox nañ la nuyoowu ndey yi.
Wallaay.
Ñu ngi nuyu ajaratu mère Ndoy.
Wallaay.
Ñoo ngi nuyu mère Dior.
Wallaay.
Ñu ngi nuyu ajaratu ndey soxna Mbuub, sunu xaritu bopp, te duñu ñaanal. Adja Astu Jara yàqu ca dara.
Wallaay.
Waaye Rama Fall itam, yaa Ramata Fall, macha Allah. Ak ndey yi ku mënti toog, nuyu nañ la bu baax a baax. Soxna Linguère.
Waaw.
Li nga jaune noir fi des de, ndax xam nga ko?
Waaw, sama dooma fi jaar rek.
Dooma wax ki lay solal mu may solal.
Ah kay.
Naka la, fu mu nekkee, fu mu féete?
Non, Mariétu Mbay, gone gu baax gi, doomi Aminata Souran ak Baye Jili.
Ah, war naa mën a ne.
Yaayam may sama cousine, xam nga.
Yaayam Anna Diallo wala ma déet, maa jigéen. Waaw, maa ngi juum.
Soxna Aminata Souran mooy yaayam.
Yàlla soxna Aminata Souran. Ah, ca Njàmbur. Njàmbur Njàmbur.
Waaw, waaye Yàlla def na nag nekkatu fi.
Xam naa, xam naa, xam naa bu baax.
Yàlla na xeppee àjjana.
Amiin.
Moom ñaana Souran sama cousine ba ci Abidjan.
Ndeysaan.
Waaye xam nga doom ji xam ne
Kon maanaam la liste des cousines s'élargit.
Waaw, non, ñoom nag ñoom.
Ndoye Bane waxoo ci tey.
Ñoom, ah, ñooñu Ndoye xam na ne ñooñu samay cousine.
Aha, noo koy waxee, nee nga la.
Kan ci?
Bare bo noo ko doon tuddee?
Ku baax baay bari bàjjen. Ku baax baax bari bari mbokk.
Tabaarakalla, sunu xel day dem sax ci Mati Caam Dogo.
Léegi nag ndeysaan, ñoom comme seen yaaya may jox sagari njaam.
Moo doon wax ne ku baax baay bare bàjjen.
Waaw.
Waaw, seen yaaya lay jox sagaru njaam.
Waaw.
Waaw, baax na.
Léegi nag ñoom ñoo ma koy
Bu nu la solalee dagan na, jaadu na.
Dañuy jàppale ñaana.
Bisimila ci li nga mën, xam naa di nga ñu nuyul góor gu tedd gi, macha Allah.
Dama koo sopp.
Dugal Touba.
Moom Serigne Baba Lamine Niass.
Waaw.
Dama leen a sopp.
Macha Allah, macha Allah.
Door ko ni ñu daan dooreeti neeti jërëjëf fati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaari tey ak ëllëg. Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela te ëpp koy jaloore. Maam boy yàgg fi, loo fi yàgg doyul.
Incha Allah.
Yow xam nga fi ma la def. Bu dee ay dóor la dina la neex. Di ziyaar itam nag sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, mu yàgg fi lool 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 te wér. Damay wax ne sunu maam mi ci ruq bi te jàmmi réew mi rek a ko bàyyi ci ruq bi. Maam yàgg fi lool te wér, loo fi yàgg doyul. Waaye di ziyaar itam mbokkam ma, xaritam ba Cheikh Sidi Al Mokhtar, ñi ngi koy ziyaar moom itam, Balla ay sa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ak mbooleem ak lu Mbàkke yu gépp ñi ngi leen di ziyaar. Waaye noonu la ñuy tàbbee ci kër ëttu diine yépp.
Wàcc fa joxe suñu ñaari loxo sukk ci suuf di leen wax ne yéen yéenay kenu mbaar mi, te xam nañ ne seeni ñaan a téye réew mi, kon yokku leen ñaan gi, lu ngeen ko yokku rek doyul. Waaye delluwaat di nuyuwaat sama maam Camara Jibi Anta Boy, yaa Hajja, di la wax ne heure bi jot na, loxo yi dellu seeti na. Nuyul ma yaay Dégén, mama Kinushka ak yaay Nafi, maa ngi leen di ziar lu bari. Maa ngi nuyu itam yaay Astu Jara, di ko ziar lu bari ci suba gi.
Macha Allah.
Di nuyu yaay Astu Seck ak mère Ndoy ak Mari Baan, sama soxna sosu, maa ngi koy nuyu. Waaye tey nag sama yaay xol jooju baax a tax bëggoo ma tudd la, waaye yow xam nga man xam naa madame Niass, dundal loo dund doyul. Nuyul ma papa lu baree bari, ne ko maa ngi koy ziar, na Yàlla gën a yokk rek xéewal yi ba mu gën a yaatu.
Amiin.
Lu baree bari waa ëttu sëy bi delluwaat naa di leen nuyu.
Macha Allah.
Yéen fépp ngeen nekk ci man.
Jërëjëf, jërëjëf. Man danaa def dem nekk téléspectatrice, bu ma xëyee rek ni ko déema nuyu.
Waaw waaw.
Inspecteur.
Ni mu nuyoo neex na.
Bismillah.
Dem ni mu nuyoo neex.
Jekk jekk koppati rafet mbubu. Rafle jigul ndaanaan del sañse de.
Jigul jigul ndaanaan.
Ak sëriñu tariyaax.
Pa pir ah sëriñ mooy sëriñu tariyàq. Man yéex na maa xam ne sëriñu tariyàq mooy sëriñu tariyàq. Waa papir sañu xoor, bismillah.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Xalaas.
Waaw, xalaas de léegi ñu ngi lay ziar, di ziar waa kër gi yëpp ak maam ak maam, di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi, di ci jiital sama sëriñ ba Cheikh Bass Abdou Khadre, sunu sëriñ ba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, mook Taalibe yëpp.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Di nuyu waa Pire Sañu Xoor, sëñ Moustapha Cissé sunu xalif boobu, ak sëñ Moustapha Ka sunu imam bi, moom parent ji bi Diagne, di notable ca dëkk ba, ak monsieur le maire Serigne Boub sam papa. Ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, ñoom ñi nga xam ñoo tawu dëkk ba di fa def lu baax rek. Ñuy ñaan rek yàlla na sax. Yàlla na jàmm yàgg ci dëkk ba.
Macha Allah.
Loo wax nga ni?
Da ngay def clin d'œil dugg ci maison d'arrêt yi xanaa.
Waaw, démb moom dëkk bi démb neexul kenn, neexul dégg yàlla na fi gëj.
Li xew neexul, gënalu yàlla defal leen jàmm, defal ko ña fa nekk di ànd ak ñoom.
Parce que Démb ci guddi maa ngi woon camp pénal ca conférence de presse ba, xaw ma point de presse bi nga xam ne moom la directeur bi doon def, maa nga fa. Nee na am na kenn ku ci gaañu ak 14 gardes yu blessé ak 27 détenus yoo xam ne blessé nañu. Ñi ñaan rek yàlla na Yàlla saafara.
Amiin.
Mais li ma faral di wax rek loolu laay wax, gis nga injustice dafa baaxul ci am réew. Dañoo nekk ci réew moo xam ni kenn xamul lan la. Dafa mel ne dafa am ñaari sénégalais.
Yaa ngi koy wax ci suba. Waaw.
Ña nga xam ne dañoo def, ñu jàpp leen, yoon teg leen loxo, nañ leen gaaw juger leen, ñu xam fu ñu féete, ñu juger leen, ñu ñii ñibbi ñibbi, ñii tëdd tëdd la ñuy tëdd, ñu tëdd ko.
Incha Allah. Li nga wax jaar Waaw.
Mu jeex. Mais man li ma metti te metti sénégalais yu bare bari mooy pourquoi ñaari sénégalais yi. Da ngay gis politicien bu détourné xaalisu réew mi, lekk ko, ah, ñu jàpp ko ci une semaine wala ci même pas un mois.
Ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko, waaw.
Non, duñ ko bàyyi, ci même pas un mois ñu régler ay problème am ni kii tëj nañ ko 6 mois wala kii tëj nañ ko un an, ñu régler ay problème am mu jeex.
Mu gaaw daal maanaam.
Mais su Àtte bi gaaw.
Àtte bi gaaw.
Mais su fekkee benn baadoola la, dañ koy jël ko Rëbës rek teg ko fa noonu, fàtte ay mbiram, parce que baadoola nga, parce que amul sa loxo guddul, parce que siiwoo, parce que doo milliardaire, parce que doo millionnaire, parce que doo politicien. Du loolu moo nekkul yoon. Eva, da ngay liggéey ay at.
Dëgg la.
Ngay liggéey, doo am kër, doo am oto, doo am dara, ngay ñafe di liggéey. Nga gis benn waay boo xam ne ci koñ bi la dëkk, dugg ci politique bi, même pas un an mu tàmbalee tabax étage.
Ah, dafay doy waar.
Ah, mel ni politique métier la. Politique du métier, da ngay am métier ba pare dem politique yi. Xam nga ñooñu nag suñ leen jàppee
War a sàmmaale ak doomu aadama yi.
Voilà.
Jàppale leen.
Jàppale leen, suñu détourné xaalis, yoon jàpp leen, seen affaire day gaaw. Da ngay gis ay nit kuy def blanchiment d'argent, ñu jàpp ko, yóbbu ko ca kaso ya, kaso ba gën a neex muy Cap Manuel. Fa la ñuy tëj boos yi, fa la ñuy tëj nit ñu siiw ñi, fa la ñuy tëj politiciens yi, fa la ñuy tëj ñi nga xam ñoo am daraja.
Mais man indil nga ma xalaat spécial tey ci biir Wareef.
Mais loolu moo dul yoon. Baadoole yi ñun yóbbu leen Rëbës, nokkas leen fa. Pour loolu mooy pour lan? Ngay gis ko nit def ay affaire faux billet, ñu jàpp la, tëj la quelque temps, ñu libéré la. Ah, nga gis politicien bu tudd détourné xaalis, ñu jàpp la, tëj la quelque temps, ñu libéré la.
Chose à revoir ci gàttal.
Benn booy sàcc scooter, ñu bàyyi ko ci kaso bi 3 ans, 4 ans, 10 ans.
10 ans. Te yaayam yaakaaroon ko.
Léegi nag ñaari sénégalais yooyu am. Moo dul yoon.
Dëgg la.
Injustice baaxul ci ab dëkk. Suñu bëggee dëkk bi am jàmm, nañ tabax ay kaso yu bees ci àll bi.
Jubal yëf yi.
Ñuy bay di dundee, di dundal askan wi. Ku ci sa peine jeex nga libre.
Da ngay bañ ña ñu fa tee ñu tëdd rek di nelaw di yeewu.
Tëdd di nelaw te kenn du wax seen affaire.
Très bien, Ndoye Bane.
Soxna Mami Linguère.
Waaw.
Yow itam xam nga bu nu waxee waa foofu, say ndey dikkee fa ne.
Wallaay.
Say xarita fa ne, nga amal leen njëriñ, ñoom itam ñu bëgg la.
Wallaay.
Lan nga leen di wax rek, loo leen di dolli?
Xanaa delluwaat di leen masawaat bu baax, rawatina ci nag Agnès mi nga xamante ne moom lañ fay soog a yóbbu.
Dëgg la.
Ndax gan yombul, rawatina ci muy jigéen.
Dëgg la.
Man biñ ko fa yóbboo damaa kontaan ndax li muy jigéen.
Waaw.
Man su ma sañoon jigéen dañ leen di jox genre poste yooyu. Kon di ko ci masawu ndax xam nañ ne njàmbaaram ak liggéeyam. Waaye li Ndoye Bane wax rek, Ndoye dafa yàgg a wax ne lépp 4 ans ngi ni Ndoye di ko wax que ne Rëbës bomb la buy nelaw. Te bis bu yeewoo ci biir Ndakaaru dina metti lool lool lool.
Yàlla nañ ko désamorcer balaay dara.
Balaay dara di xew.
Incha Allah.
Parce que démb nag su buntu ba dajjeeku woon, Ñu baree baree bari duñu fanaan ci jàmm.
day doy waar. Dëgg la.
Mais nag mbir mi yépp li ko indi mooy nañu dindi ragal gi teg ne te def li ñu war a def. Mooy kaso ku ko tabax tëdd ci dafa fekkoon kaso di sëb cër.
Dëgg la.
Nañu tabax ay kaso ci àllub jam ñaajo bii, dindi garab ya fa nekk, garab yi dundal luñ ñu defaluñ ñu leneen. Ñu tabax fa ay kaso, wutali leen jiwu akum mbay, ñu nekk fa di fa bay. Mën a am seen jàmm mooy que dinañ génn, dinañ nooy.
Et seen réinsertion dana yomb. ndax bu nu génnee lu waay doon bëyee, bu nu ko jaayee daa ci am xaalis.
Dana yomb ndax am nañ métier. Mais beneen bi ci topp mooy jàpp ay doomu aadama def leen comme potu sardine.
Waaw.
Dugal leen te lekk ga baaxul itam. Seen lekk ñu leen di indil bala ñu cee jot mu sedd, ñu jaxase ko ba mu mel ne neen, donte ci sécurité bi la bokk.
Waaw.
Man pen moom léegi bi ma sama kilifa yeddee ba léegi dootuma ko waxati.
Waaw.
Mais terewul daal nañu oyofalaat mbir mi. Ndax tëj nit 5 ans, surtout jigéen. Mu génn nga ne ko defoo dara, acquitté ko mu dem.
Dafa metti.
Metti na trop.
Metti na. Fi ngeen dikkee am solo lool, moo tax ma ni ñaar ñiy toog ñàkk leen wóorul, am leen ak man a gën a wóor. Mbokk yi, dal leen jàmm ci seen émission Wareef. Ñuy wax nag Wareef, lii yépp sax dafa bokk ci jaboot, ndax xam ngeen ne ñooñee interpellé wu ma Macky Sall de, dama wax waaye ne jabootam lañ, ndax Yàlla dafa dogal ne moom moo jiite dëkk bi. Kon bu jiitee dëkk bi, ñeneen itam topp ci moom, am nañ yaakaar ne dégg nañu seen appel te dinañ ko dox ba mu soppi sotti. Wala da ngeen di batal ki ci kër gi rek, batale ki ci kër gi rek mu yóbbu dossier yi? Ah, du noonu.
Xam nga boo amee poste.
Waaw.
Jarul ngay gàddu lettre di wër foo koy dugal. Wax nañ ko ko te jot nañ ko ci ñamal bërki démb.
Message reçu.
Na ci jàpp rek.
Très bien.
Président Daouda Diop mi ñu fa yóbbu itam.
Waaw.
Ñu ngi koy ziyaarat bu baax, gis nañ ne lu xew jóg na taxaw woote wax ak nit ñi.
Waaw.
Te communiquer dafay baax ci yu mel noonu.
Te ma monde dialogue la ñu nekk ak communication, moo tax nag dañu ciy profité, mbokk yi, ba tey ci Wareef. Wareef dafay defar, di nuyu sunu mbokku communicateurs yi, moo xam communicateur traditionnel, moo xam ñi nga xam ne ñoo nekk ci presse bi, ñoo ngi leen di sargal bu baax a baax, tey rafetlu seen liggéey, ba ci Papa Cheikh Diallo bi nga xam ne mooy sunu tuuru kër, duñ ko fàtte. Papa Cheikh, nuyu nañ la, boo fi amul woon làmbaay ñaaw.
Wallaay.
Kon bokk di dellu si waat nag ci sujet bi. Sujet bi du dara lu dul loo xam ne cosaan la, yàgg na ci àdduna, waaye nee na nu waaraatekat yi dañuy waaree ba sonn, kenn du waaru, waaye nag duñu ko bàyyi de, dañuy continuer di wéyal, ndax waxtaan mën naa indi coppite, mën naa def lu bare. Ñu ngee waxtaan ci xulo yi nga xam ne dafay am ci famille, ñu ngee waxtaan ci tàqalikoo yi am ci biir kër yi, kenn rafetlu ko, ndax da ngay juddu bokk ak nit ndey ak baay, kooku Yàlla moo ko def, nga juddu tànn sa xarit, kooku fii nga ko tànnee. Kon ka nga xam ne Yàlla dafa la ko defal muy sa mbokk, am na ñu yaakaar ne boo ko téyee mu téye la, loolu mooy doxal réew, mooy doxal àdduna. Kon mbokk yi, ku ci am soxlaam mën na woote wax seen témoignage, dafay am solo lool te nu jàppante, ndax kër yee ngi tas, kër yi yëngu nañu. Ñu bëgg nag képp koo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe, del may nopp Wareef, bu ko defee amaan na dana changer lu bare, ndax ñun loolu dong la ñuy ñaan Yàlla. Dañuy toog fii di tem, ñun sax dañuy tem suñu bopp, di nga tem ba rusa bon, moo nu daal maak Mami Linguère ak Ndoye Bane. Fu mu ne nii forcé dañuy baax, ndax mënatunoo bon, ñoo ko woote. Di ñaan Yàlla nag jàmm nekk ci kër yëpp. Bisimila leen, teg leen ndekki bu baax a baax. Bu DG génnee na ngeen delloo bureau bi jàkkaarloog ñoom Eva Tra, du ca yàq dara, léeg-léeg ak ndekki bu neex na fekk liggéey bi di dox wala inspecteur. Ah, xuloo yi ci kër gi toj na àdduna bi.
Non, du mën nañ ci wax.
Am na ñoo xam ne ni ñuy waxee nii, ña nga ca tribunal di jàkkaarloog juge bi.
Après dinaa
Ñoo bokk ndeeg baay, dañuy rombante nii, ndeysaan, du ñu nuyonte. Sama doom wasin di xewle doo ñëw.
Benn
Sama pap di dem ci bërëb duma ko tàggu, duma tàggu. Doy na waar, macha Allah.
Benn xale bu jigéen no envoyé no message audio démb. Ma déglu ko. Mun ma Ndoye Bane dafa mi démb da démb sama papa dafa fay télé bi. Parce que moom papa ma toogoon ak yaayam ak frère am ak sœur ñuy seetaan Wareef. Mais dañoo mujj fay télé bi. Parce que nee na ma démb da ngeen a dugg suñu biir kër ba mu jeex tàkk. Mu ne ma ko lu tax? Mu ne ma démb bi may wax naan lekk bàyyi sa njaboot. Nee na xarum tabaski ba ca lakk ma lañ gëj a lekke. Te dañ leen a dañoo am ay xar. Du amuñu benn xar rek ci kër gi. Mais ca jouru tabaski lañ gëj a lekk yàpp. Yàpp woon nañ ko, ma ngi ci frigo ba. Chaque jour mère bi lakkal Lakkal ci paa bi.
Comp ci.
Paa bi teg ko ci diggu saal bi di lekk, bàyyi njaboot gi.
Boo demee Njaay la sant.
Njaboot gi Moo jur xale yi.
Moo jur xale yi.
Mère bi jur xale yi, paa bi jur xale yi. Paa bee lekk xar ya ba mu jeex tàkk.
Nee ma bi émission bi commencé da dañ complètement ñoom dañu zappé télé bi wala ñu fay ko pare génne leen salle bi. Nee na démb seen biir kër leen dugg. Beneen bi nga xam ne mooy yëngal kër yi. Seen xaadim mii day tabax këram, takk soxnaam, dugal fa.
Waaw.
Am ñaari doomam.
Waaw.
Magam yi jigéen yi sëy.
Waaw.
Nga jékki-jékki nga gis sa benn mag bu jigéen bu am problème fa muy sëyee. Ñëw ci biir kër gi indaale ñaari doomam.
Waaw.
Mais mag ji jigéen jooju, te loolu dafa bari ci dëkk bi, ñu ngi may déglu, seen mag yi jigéen yooyu. Ginnaaw sa sëy tas na, ñëw nga ci sa kër frère. Sa kër frère sa kër la. Mais xamal ni kër gi dafa am boroom.
Dëgg la.
Loolu nañ ne ko jeggi xam. Sa kër frère soo fa ñëwee, sa frère dafa am jabar ami doom. Kër gi ki ko moom mooy sa frère ak jabaram. Jabar ji ci boppam moo yore kàddu borom kër gi, moo yore kàddu kër gi, topp ci jabaram. Mais yow ginnaaw da ngaa tas sa sëy ñëw, da ngaa war a topp ci sa jabaru frère, topp ci sa frère. Xool luy boole sa frère. Xool liy defar kër gi, liy yokk kër gi. Waroo war a ñëw ci kër gi xool liy xaajale kër gi. En général ñooñu suñ duggee ci biir kër gi, kër gu amoon jàmm ni woon tekk ñin ñi di dund ci jàmm ak salaam, moom mooy ñëw indi fa ay problème ak ay doomam. Parce que benn mère damaa woo ni ma sama frère damaa génne, man ko loo ko def, mun ma jabar ji la topp, man ko yaa ko tooñ. Soo demee kër jàmbur, sa kër frère soo fa demee da ngaa war a toog xam ne kër jàmbur nga nekk. Kii daa liggéey ba tabax këram, takk jabaram, duggal fa, nekk fa ak njabootam, bëgg am jàmm. Yow soo fa ñëwee ak say doom da ngeen a war a yem régler. Da ngeen a war a régler, xam ni kër gi kër jàmbur la. Mais même waa ji loo leen bokk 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 ndey ak baay, xamal ni kër gi kër jàmbur la. Te jéeg bii sëy ci kër gi kat moom moom kër gi. Nañ waxante dëgg. Dëgg neexul. Nañ bàyyi di dugg ci seen kër frère yi di ko yëngal. Di ko yëngal, di ko yëngal, jaral leen sax dem di sëriñ ci borom kër gi, di sëriñ ci jabar ji ba tas sëyu jàmbur. Après toog fa. Léegi yow soo ko tasee te doo fanaanoog sa frère. Tas sëyu jàmbur ba ndaw sa dem. Te du yàgg ba nga fanaanoog sa frère. Du yàgg ba sa frère takk la.
Te bi gën a noppale doo ma ko laaj.
Waaw.
Sama càmmiñ diw la bëgg.
Waaw.
Dama ko koy bëggale ba mu neex. Soxna Mami Linguère.
Waaw.
Sa copain ñëwee na fu am solo, sa seexu bopp.
Sama seexu bopp, xam nga moom day xëy di xool fi muy dóor.
Waaw.
Am na sama benn tante bu ma yónni léegi, neen daf lay may doomam. Ndax moom nee na gis
Da koy
Nee na la Xaadim ree na.
da koy may doomam.
May doomam naka?
Da koy may doomam bu jigéen.
Ah, yaa wax lii.
May pour mu nekk doomam wala pour mu nekk soxnaam?
Pour mu nekk soxnaam, mais Mari
Man laaj ma ku ma neex. Mari baa na ma neex ndax du nu faale. Yi xeet yi ñuy wax kii yëpp.
Non, non, dañ ma ko yóbbante.
Koy may.
Non, dañ ma ko yóbbante ci suba.
Waa yow ma ni
Xaadim kontaan na
Nee na
ma ni xoola, dikkal ci sunu sujet bi.
Non, non, xam nga rek dama ko doon yëgal daal pour mu mën a xam.
Xaadim day ree na.
Xam nga Ndoye dafa laal fu am solo. Mooy que dañuy defuk xameel mu di mbokk, defuk mbokk muy moomeel. Te day Mbokk di moomeel.
Xameel di mbokk, mbokk di moomeel.
Te day metti. Ndax itam gis nga fa ngay sëy, gaaf ga la fa jëlee, ga nga fa def ba tas sëb sëy. Boo dikkee bàyyil kii sëy mu sëy sëyam. Waaye maag diw ñoo bokk ndey ak baay taxul nga yilif ko. Taxul nga moom ko. Day xëy wuti, nga xëy wuti. Muy góor nag rawati ci, kon yow jox ko cër bi nga ko war a jox. Su takkee jabaram nag, mayal jabar ja jàmm, soo ko mënta may jàmm, yow lijjantil sëb sëy te bàyyi kee mu sëyub sëyam. Mais man sama sëy tas na rek, man daal man ragg bopp golo yàq saabu la, il faut que ma ñëw kii tamit boppam ma xëllam ko ci suuf si. Dikk commencé jaxase kër gi, maag diw ñoo bokk ndey ak baay, maag diw ñoo bokk ndey ak baay, nga koy bàkkoo. Léegi nag daal di commencé nag monter sa yaay. Sa yaay itam commencé naan la sa kër càmmiñ la, demal nga toog. Nga indi say doom fat leen ci biir néeg bi ni leen fii seen kër nijaay la. Yéen a fi war di buur, war fi di bummi. Waaw, bu dee seen kër nijaay ki muy kër baayam nag. Nga daal di bëgg a jël kooku moom teg ko ne yow daal di bëgg a dëkk. Mais man xam nga Ndoye ban moom a gën a tey jaaxal. Paa baa yaay fay télé ba. Paa ba heureusement sax bi mu ñu zappee ñun.
Démb.
Mais dafa waroon a toj télé bi, kuur gi la waroon a jël rek toj télé bi. Xam nga lu tax?
Waaw.
Magum raaja buuja mu def jëf ji mu def. Kay bu ko ay gone dee waxtaanee mu war a fay télé ba. Ndax dama xam ne doom ak ni mu neexee, tabaskeek ni mu barkeelee, nga mën a jël sa ndawal teg ko yow di ko lekk mennum yow kese bàyyi say doom. Loolu dafa ñaaw sax. Beneen bi ci topp mooy xam nga góor gi nga xamante ne mën na génn dem ca biti. Bu ñëwee xeeñ xun na ko lakk. Di secretu yor nag kirdaam naan fekk xale ñu toog ci salle bi mu ramasse leen. Dem ca dibiteri ba lakk lu ji ñëw, moutarde bi yéeg mu yuuxu waa kër gi. Xam nga ne kooku mën naa def toj toj wu ne. Waaye xam nga ne kooku lim def teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon.
Kenn du Mami Linguère.
Nañuy dajale waat njaboot gi.
Bu baax.
Te boo seetloo président Youssou Ndour dafa way daanaka tënk na mbokk. Ndax xam nga daf ne bokk am am, bokk yéene. Mu ne ñu booloo bokk li ñu bokk. Sans frontière. Man dama jàpp ne loolu mu way ci Afrique la ko way. Waaye ci biir mbokk gi lañ ko war a boolee ba pare. Nañu bokk am am, bokk yéene, bokki xalaat. Bokk fi ñu jëm. Sama maam wax ma démb lu am solo, daf ma ne démb mbokk la. Ma ne ko waaye, mu ne ma waaye mbokk la koy neexal mooy da ngeen di bokk la ngeen am. Bokki bëgg-bëgg.
Bokk ay gis-gis. Li kenn ki am nga bàyyee ko ko te loo am jéem koo bokk ak moom. Yombatul nag ci réew mi ñu nekk. Mais danga ko koy won ne ko defee mbokk ga mën a neex. Waaye nag dafa am lañ set yu nekk ci biir famille yi, nañ ko waxta dee.
Nañ ko waxte dee. Sama xel dafa dem ci Njaga Mbay, gannaaw da ngeen a cosaane. Daana wax ne nee na kàddu yi mën nanoo bañ a niroo.
Waaw.
Waaye du tee mujjantal bi ñu juboo.
Juboo.
Mbay bam sama sore ndax waxoon na ma ka kero.
Mbay
Man mami mii la may wax ne maanaam Baye Njaga dafa wax ne mun nañu bañ a déggoo ci kàddu. Mais li ñu war a ñaan mooy en finalité ci finalement nu juboo.
Mais xam nga nag loolu yëpp li koy mën a indi mooy waxtaan buy tàmbali.
Waaw.
Faaw mu metti, waaye fexe leen ba tënk ba jariñ. Mais loolu li ko mën a indi mooy ñuy toog ndaje. Kër yi dañu toogatul. Kër yi waxtaanatuñu.
Waxtaan.
Te géew biir kër dafa war di am, ndax póot mu tilim ci biir néegum ndey lañ koy fóotee. Póot mu tilim ci biir néegu doomu baay lañ koy fóotee.
Di waxante dëgg.
Di waxante dëgg. Dëgg yooyu nag moom manqué ci kër yi. Ndax dëgg bu réere ci penc ñu koy jeex suba ba ngoon jot feeñul. Kilifaa ko fa wax wala ko ñu ragal.
Mbokk yi, lii mooy seen émission Wareef, ngeen mën a woote ci 88 628 22 22. Kon mbokk yow Awa Traoré sax lay dalal, bisimilah mbokk mi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ajaratu, kontaan nañu ci sa woote.
Maa leen gën a kontaan.
Jërëjëf, bisimilah.
Leen baalu ak si tabaski bi di leen déwénati.
Ñu ngi lay déwénati yow itam.
Ñu ngi lay delloo déwénati boobu, di la balu àq bu baax a baax.
Bon Ndoye Bane, yow man maa ngi la doon message nag si Facebook, xaw ma ndax gis nga ko ou pas. Maa ngi soxla woon sa numéro trop. Xam naa après dinañ wax si loolu balaa may coupé, incha allah.
Incha allah.
Bon, man dama bëggoon juste indi benn témoignage ci affaire coow bii nii, parce que dama see dund. Mooy que ni léegi li si ëpp ci coow yi, li koy indi mooy jeng. Da ngay gis parents yi ci biir kër gi. Dañuy nekk ci kër gi, dañuy xam lépp lu fa xew, xam nañ seen doom bu nekk ci kaw. Waaye ñoom ñoo dul àtte yoon te ñoo dul taxawee taxawaayu kilifa ci biir kër gi. Man bon, dama am jëkkër. Avant may sëy, sama jëkkër lu bari daf ma ko nëbb, waaye ci biir sëy bi may dem di gis di gis di gis ba xam, waaye li ma gis yëpp taxul man ray di def dara ou jéem a indi problème. Su ma toogee waxtaan ak moom, moom day xat ndax xam na ne dem naa ba xam, waaye du ci bëgg a sori, du bëgg ma wax. Ma bàyyi noonu. Mu gis ne fi mu nekk nii moom dem na ba xat na trop ak man, bëgg tas sëy bi, xamul nu mu koy defee. Léegi day woo suñu waa kër, inventé lu ko neex, wax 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 wax. Ñoom tamit saa ñu def yëfi nit, déedéet, dañ ñoom comme de góor bee wax rek, jigéen bi moom amatul baat, ku nekk woote, ah yow yaa nangam, yow yaa nangam, ku nekk dal sa kaw. Ba benn ba sama benn bàjjen ne leen def leen ndànk, yéen a ngi def erreur, ndax bés bu jot góor bi rek kay wax, ngeen jël ko jigéen kii toñ toñal ko. Waaw, lu tax du ngeen ko déglu moom it? Mu ne leen bu ngeen demoon tribunal tey, ñu ne diw moo tooñ diw, dinañ woo ñaar ñëpp, ku nekk ñu déglu la, après juge bi soog a àtte. Ñu leen chrétiens yi noonu la ñuy àtte, l'islam noonu lay àtte, doo ñëw rek nga wax nit ki après ñu dal ci kawam, da ngeen di déglu ñaari parti yëpp balaa ngeen a wax. Après ñoom tam ñu toogaat, sama ñoom papa ñëpp toog xalaat ni kooku wax na leen dëgg, lay na leen, ñu woo ma, ci lañ may soog a laaj. Man tam li nekkoon sama xol yëpp ak lépp li man tegoon teewoon, ma wax leen ko. Dama wax ba ñoom mujj bi dañoo ruus, mënatuñoo wax ak man, ku nekk di baal ak ne ma ñoom de xamee ñu ko woon nangam. Preuve yu bari yu ma yore woon, ma jël ko envoyé leen ko, wan leen ko. Sama jëkkër moom xamul li xew, foog na ni moom wax na rek, yéy na seen nopp, jeex na. Comme te moom mooy kilifa bu waxee moom la ñuy déglu. Papaam tamit nekk ci bëggatul woon tamit sëy bi, def na lu nekk pour sëy bi tas. Muy woo ki ma bàyyi ne waa sëy bi dafa war tas parce que ki nga ñu may moom bés bu jot coow ak jëkkër wax. Ñooñu ne ko waa dañ ñuy may, dañoo nekk di def kii affaire famille daal, di xool di waxtaan suñu biir, di xool lu ñuy def. Mais bu fekkente ne woon suñu waa kër ñoom it dañoo amul woon ku ci am prise de conscience wax, sëy boobu dafa doon tas tey. Parce que nit ñi léegi ku nekk xam nga yow noo mel, xam nga seen waa kër ku nekk nu mel. Waaye jeng gi, ndax xam nga ne ok doom bi xëy na moo la yore dépense bi wala moo la yore ordonnance bi, ba tax na lu mu bëgg, lu mu wax bu dul noonu sax di nga ko ci jàppale. Te loolu jëmul kër, parce que xaalis boobu noonu yàlla mën na koo nangu jox ko keneen, wala yow moom sax yàlla mën na laa faat wala leneen xew. Nit ñi ñoo amatul ngor, foog nañ ne lépp lu ñuy def rek seen intérêt war a jiitu balaa yàlla di taxaw wala dëgg di taxaw. Ci ay mag, yow nga dem ba am plus de 80 ans wala xawma ñaata at, mu wóor la ne fi mu nekk ni benn tànka ngi laaxira, benn tànka ngi fii, doo jéem a ne xaaral li ma mosoon a def ak lu ma deful yëpp ma jéem a Tënku ci Yàlla, déedéet. Yow da ngay jël nit di ko xoqatal, di ko waxal lu bon bés bu jot, da nga nekk magum jëmm, nga war a bañ loolu. Waaye yow yaa ci uuf sa njaboot. Léegi boo deewee, bu sa kër tasee, waruñoo wax naan waaw doom bi moom, déedéet, dañoo war a wax ci parents yi, parce que ñoom ñu ci bari ñoo dul yar ni ñu war a yaree, ñooy toog ci biir kër yi di jeng. Comme te doom bi moo am wala moo leen mën a lii, kooku la ñuy jël favoriser ko. Ñeneen ñi ci des, comme te amuñu wala ñu ngi jàng, seen tànk matagul, ñooñu moom te amuñu baat ci kër gi. Te bu ñu waxee sax kenn du leen déglu, wala ñu ne da ngeen bari wax, waroo leen wax, noppi leen. Léegi yu mel noonu da nga koy dund ci kër, nit ñi di ko gis, waaye kenn du ci bëgg a jóg wax dëgg. Ku nekk day bëgg a toog noppi noppi, waaye ko mel ni comme si dañoo gumba, gisuñu ko. Te loolu dafa ñaaw ci ay mag yu koy def. Dafa ñaaw trop. Parce que bu mu nekkoon tey man paa boobu, bu ma nekkoon doomam ñu ko koy def, ndax moom bu toogee xelam dina sedd, ndax dina kontaan? Du kontaan, parce que kenn bëggul ku laal sa alal wala ku laal sa mbokk. Ndax man samay waa kër bi ñu demee ba xam dëgg bi, dañu mel ni kuy bëgg a rey seen bopp.
D'accord.
Ndax neexul ñuy waxal nit ki lu bon, di ko wax yenn yi, te mu wóor la ne ki li nga koy waxal lépp ci kaw ba ci suba dara amu ci. Mais Ndoye Bane.
Waaw.
Temps yële am na benn jigéen bu fa woote noonu, ngeen di koy jéem a tontu. Gis nga nit, léeg-léeg bàyyi ko mu critiquer la, mu wax. Gis nga loolu mu lay critiquer, yow da nga ciy jàngee lu bari, ndax di nga xam bu subaa nooy taxawaatee. Nit da ngay taxawee taxawaay, xam nga suuf, ku bon dina dox ci kawam, ku baax dina dox ci kawam, ndax dafay taxaw naan ku bon ki bu doxee dama koy faqatal mu daanu. Da ngay tabax tabax bu diis ci kaw suuf si te da koy dëkkoo, parce que yéen ñëpp a leen xam, waaye yéen xamu leen kenn ci ñu leen xam. Kii nag dina xool ne ah mami de kanamam moo ma neexul wala voix moo ma neexul, te defaloo ko dara de. Nit a mel noonu rek, day xool nit rek bañ ko ci lu ndaw tax muy nekk di def yenn yi. Mais yow yaay taxaw, bul won nit ki ne ko lii moom a métti, ndax bu subaa moom wala keneen mën na cee jaarewaat pour am la. Mais nit ki bu xoolee bu xool gisul fenn fu mu lay jaare, mu wax na saaga, na wax lu ko neex, reetaan na rek noppi ne ko jërëjëf. Bu moom mooy sonn mu bàyyi, parce que dina ne man ne maa ngi yàq sama énergie. Te ñu ne ngeen baal ma ci kàddu bi, waaye ñu ne ñàkk a tontu day kii nu mu tudd, day xargatu mag. Ngeen baal ma ci kàddu yi, mais terme olof la.
Dëgg la.
Gis nga ñun, man moo tax man Youssou Ndour ci àdduna moom rek laay déglu, parce que lu ko nit mën a waxal suba ba ngoon du fa taxaw di dàgg sante wala muy wax. Dalay bàyyi nga wax ba mar, nga dem naa ni mu dem, moom mu dem liggéey liggéeyam, pare andi la résultat 100%.
Waaw.
Gis nga nag yéen da ngeen di dëkkee noonu, parce que li ngeen di def nii dina jël émission ba nga xam ne wax la yéenay wax. Kon ñi di ngeen wax lu neex nit, di ngeen wax lu naqari nit. Ku ñëw nag bu meree mu wax lu ko neex, yéen jàng leen ci li mu wax, jël leen, parce que critique yëpp négatif ñu, dañoo constructif, parce que diñ ci jàngee lu bari. Ndax nit ki dina la critiquer foog na merloon la, déedéet. Yow la mu wax jël ko nga utiliser ko, nga def prise de conscience ne ok, comme te waxee na ni bu subaa lii du ko déggati ci man, bu ko déggati ni dootu la waxati, deseeti leneen.
Ok.
Mais numéro bi la laa bëggoon, s'il te plaît.
Waaw, na la ko Laasana jox hors antenne.
Ok, jërëjëf.
Merci.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Merci beaucoup madame.
Jërëjëf.
Rafet na, rafet na, rafet na.
Macha Allah, elle est très posée. Jërëjëf, on lui souhaite une bonne journée.
Noonu la, noonu la.
Ah, sunu Ndoye Bane àggali.
Waaw, léegi li mu wax yëpp am na solo. Mais tamit feneen fii ngi war a kupp te mu nga xam ne moo yëngal famille yu bari, muy miraas bi. D'ailleurs sax xam naa après pause bi di nga dina indil nañ la ci benn élément. Miraas bi. Mu yëng tax na ñu bokk ak ndey ak baay ñu bari xaajaloo.
Dëgg la.
Ñu bokk baay ñu bari xaajaloo.
Dëgg la.
Ñu di te ñan ñooy leen di xaajale? Miraaskat yi wala tribunal? Miraaskat bi gëmul Yàlla. Ñeme Yàlla lool mooy ñëw fekk famille bu normal boo xam ne suñ ko miraasoon mu jaar yoon, ku nekk dem toogi, ñooy ñëw jaxase affaire bi. Wala affaire ba dem tribunal jaxase nu mu tudd Nu mu tuddati.
Wax bu am solo. Waxi miraas boobu mu wax, man sama xel ci ñaari yëf la dem. Da ngay gis veuve boo xam ni Yàlla dafay def bu nu miraasee ba noppi, waa këri jëkkër ji ñëw di ko xeex ndax teraanga gi nga xam ne Yàlla mu jële na def na ko ci loxoom. Nga gis veuve boo xam ne itam dafa dem yóbbaale lépp loo xam ni waaja amoon na ko, te waaja moo yoroon waa këram. Kooku baax na ci xel, parce que yenn yi même bu la ko yoon mayee, sa xel na la delloo si gannaaw, nga am noo jëflanteeg sa mbokk doomu aadama yi. Moom loolu lu ñu war a bàyyi xel la, inspecteur. Veuve bi dem Yóbbaale lépp la nga xam ne waa kër gi moom lañ doon sutur la woo. Am na. Am veuve boo xam ne nag amul jàmm ba jëkkëram dee ba léegi mi ngi ci soxla. Loolu du ñàkk, xam naa yéen ñaar daa ngeen ko kii. Parce que man damay bëgg dina cuuc rek, xam ne di ngeen dégg fi ma waxee. Li ngeen jëlal ma ki ci ligne bi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna su baax si, ñu ngi lay ziar ak di la dalal ci sa émission bii di Wareef.
Maa ngi delloo ziar.
Jërëjëf, yow la ñuy déglu ci li ñuy waxtaane.
Waaw, man la Fatou Wade depuis Daara Mbayeen, dëkk Daara. Waaw, dama bëgg participer ci émission bi.
Yow rek la ñuy déglu.
Ah, li ngeen di wax de dëgg la, parce que kër gi léegi moom parti ak politique bi moo ko toj. Ndax da ngay gis kii faral kee, kee faral kee, kii ànd ak kee, kii ànd ak kee. Du ñu waxante dëgg, ànd jëm la ñuy ànd.
Allo, allo.
Ah, dagg.
Dafa mel ni rëccu nañu. Ñu ngi ko doon wax mami, loo gis xel da cay baax. Ndax yoon léeg saay dana àtte ba noppi, mais bu àtte ba noppi yay nekk ca gannaaw yëpp ñi ciy gaañu. Nu ñu koy waxee par ricochet dafay bare. Dafay bare. Li ngeen ñëw ci tuuti.
Xam nga Ndoye Bane daf ne miraaskat yee leen di tooñ.
Dëgg la.
Waaye gis nga garab guy mag bu mag buy daanu.
Waaw.
Coow la day bari lool. Gis nga ñoom ci seen bopp, bu ñu gëmoon ne ku ñu luyel bâche ngénte la, dinañ la luyel bâche dëjal la. Te ki taxawal kër gi, jënd terrain, xuloog maçon, takk yaay dugal fa, ba jur la yow may doom. Soo mënee gasum pax tiim ko suul ko, war a xam ne sa bés dana ñëw. Fii kenn jooyalu fi kenn, kuy jooy sa bés la tax di jooy, ndax lu dul jaas boo cay dund def ca la nga xam.
Grand, jëlal ki ci ligne bi, kenn du mami.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Ñi ngi sant bu baax.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Ko yow la kan?
Man la Ablaye.
Fooy wootee?
Maa ngi Gabon.
Jaajëf, naka Gabon, mbaa jàmm ja dellu su ne rek?
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay déglu ci waxtaan wi.
Naka Sénégal?
Ñi ngi sant bu baax a baax.
Ñu ma ñooñu toog.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu lay fay.
Maa ngi leen nuyu, di leen ziar. Waaw, waxtaan bi de moom neex na.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu xëyee daal, bu ñu leen gisee dañuy kontaan.
Incha Allah.
Waaw, wàllu miraas ak kër yi moom dafa tas moom.
Waaw.
Wàllu miraas moom dafa tas Sénégal. Waaw, ñun tukkikat yi moom war ngeen ci wax ci ñun dara daal. Ndax boo tukkee di yóbbante xaalis.
Allo.
Ma ne boo tukkee di yóbbante xaalis dañ laa xam, boo yóbbante wu xaalis kenn xamul.
Soo yóbbantewul kenn xamu la.
Waaw, loolu de war nañ ci waxtaan moom.
Ah, kon de yàlla na leen yàlla may loolu ñu yóbbante. Waaw.
Ah, boo yóbbante kenn xamul.
Wallaay dëgg la.
Yàlla na leen yàlla may loolu ñu yónnee rek. Allo. Waaw, moom day déglu télé bi. Day déglu télé bi.
Ci gàttal wax na lépp de.
Wax na lépp.
Xam nga moom dafa dikkee ci wàllu miraas. Angle yi ñoo bare.
Dafa bare.
Lii tas kër a bare.
Lii tas kër ci
Waaye miraas bii nag macha Allah doy na waar, doy na waar torop torop torop.
Miraas bi ci boppam moo lëmbee bi. Xanaa xamoon ni ñaar matuñu seede. Ki la bëgg lool matul seede.
Ndax cofeel dafay changer jugement.
Ki la bañ lool matul seede. Te dëkk bi loo wax nit ni maa ko seede.
Tegal sa loxo foofu li ngeen jël ki ci ligne bi.
Allo. Maaleykum salaam, sëriñ bu baax bi, ñu ngi lay ziar.
Kan la, mami?
Waa ku baax ki.
Man la Matlo, maa ngi lay waxee Goba ki sama café.
Waaye loolu daam ñu ngi lay ziar te lay dalal ci waxtaan wi.
Lum lum lum.
Ah, lum lum, ñu ngi lay ziar te lay dalal ci waxtaan bi.
Gerte gi ñor na wala ñor? Gerte gi ñor na.
Gerte gi wax ñor na. Tey jii sax de sama benn mag mi ngi antar gi gerteem nii.
Ndeysaan.
Mboq mi tamit ñor na.
Ah, mbokk mi ñor na. Ah waaw, kon kay fi.
Kon yow léegi ñu gane si la.
Xanaa kon tabaski lool li ngeen def.
Fi ñu toll léegi moom tabaski lool la moom, loolu kay fi ñu toll nii fii kay lépp jàmm la.
Waaw kon alhamdulilah, alhamdulilah. Waa ñu ngi lay déglu ci waxtaan wi. Ah,
D'accord, yaakaar naa jafe-jafe yi nekk ci kër yi ci affaire sëy yi la ñuy wax.
ci biir kër yi, waaw.
Yaakaar naa temps yi la ca gannaaw woote woon naa fi di leen wax rakk yoo xam ne dañoo sonaloon seen soxna si mag. Fii maay waxee yéen de soxna si dem na sax.
Soxna sa dem na.
Te rakk yi ñoom ñooy bund xatal su soxna si, parce que nag daanaka li waral lépp mooy papa ji dafa bëggee woon kooku takk doomu ba bàjjenam, yaay ji bëggoon moom mu takk ca doomi nijaayam, moo waral jafe-jafe yi yëpp am.
Eh waay.
Ba te tax na rakk yi dañuy jóg, waxoon naa leen fi ne jëloon na kenn ki, jëloon na xiir sax dóor ko. Jafe-jafe bu nekk su toggee añ ba pare sax, suy defee añ bi sax day ñëw taxaw di xool lépp lu muy def, ñuy taxaw di xool di ko bund xataal lu nekk. Borom dëkk ñëw na fa, ay nit ñi dem nañ fa, sama yeneen mag yi dem fa waxtaan. Te ki xale bi nga xam ne moom mooy def jafe-jafe bu ëpp bi, kooku romb sax 15 ans. Te man même benn suur doon nañ fa indi ay jafe-jafe, sama mag bi sax dem na fa tombé fi loolu sax, dóor na fa, dóor na kenn ki benn booy bi ba keneen ki mujjee da daw. Jafe-jafe yi nekk ci kër yi nag yëpp, dafa dégg benn soxna bu wax mu ne borom kër gu mag ki nga xam ne mooy papa yi jëkkër yi dañuy ñëw gis problème bi te duñ ci wax. Loolu moom mooy dëgg. Jafe-jafe yi am ci kër yëpp, ki nga xam ne mooy kilifa gu mag yi nekk ci kër gi day gis jafe-jafe bi te daanaka du ñemee wax. Waaye yooyu yëpp nag nu doy baan li koy waral mooy maa ngi waxaat góor ñi, kenn ku ci nekk na takki ñaari jabar, parce que ñaari ku am ñaari jabar mooy am baat ci këram, waaye ki am benn jabar daanaka du am baat ci këram.
Waaw.
Mais góor ñi dem takki ñaar. Loolu mooy dëgg, parce que borom benn jabar yi daanaka duñ am baat ci seen kër bu xale yi xasee màgg, surga la ñuy doon ci kër ga.
Yax nga dëgg de. Yaa wax dëgg de. Wax nga dëgg de.
Waaw, Ndoye Bane, li ma la wax nii lu leer la. Man sama papa yi ñett lañu woon, kenn ku ci nekk amoon na ñeenti soxna.
Lu leer moom kay, li nga wax kay téere ku ko xool ku ko xool ci alxuraan sax xam naa di nga ko gis. Boo ko xool ci téere kaamil bi, xam naa li nga wax nii di nga ko dinañ ko ci gis, ma nga ca.
Wallaay Ndoye Bane, kontaan naa ci yéen.
Waaw, ma nga ca de.
Ko kontaan naa ci yéen bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, oto soo koy dawal, bàyyi ko premier, doo dem fenn. Da ngay dugal deuxième, ba yàgg nga dugal troisième, ba yàgg nga dugal quatrième. Waaye soo ko bàyyee premier, doo génn almadi gi.
Waaye de xam naa ne daw nànk dal nànk.
Waa ndànk ngay daw. Heure boo waree dugal pour deuxième Dama ne.
Daa di def boo demee quatrième moom. Dama ragal boo tasee nit daa bëgg a wàññeeku mu jafe ci yow.
Déedéet, doo tëb tëb.
Bàyyi ma ma déggee nu ma neex. Xam nga waxtaan da ngay bàyyi nit ki mu déggee nu mu ko neexee.
Xam naa bëggu leen maa li may wax ni da leen arrange. Oto daal soo koy dawal, soo ko bàyyee premier doo sori. Waaw, bis boo waree dem deuxième, da ngay dégg yaramu oto bi naan la yóbbu ma deuxième, yóbbu ma deuxième.
Waaw.
Nga yóbbu ko deuxième.
Nga yóbboo ci
Ba yàgg mu naan la yóbbu ma troisième. Nga yóbbu ko troisième. Ba yàgg mu naan la yóbbu ma. Góor nag noonu la mel. Góor sa yaram yi dem ba yàgg mu sa yaram yi naan la jëlal ñaar, jëlal ñaar, jëlal ñaar. Ba yàgg mu naan la jëlal ñett.
Assane Gawlo nee na moom signé na, nee na d'accord na.
Ah, waaw.
Waaye ñu nuyu soxna May Yaata, doomu soxna Ami Cheikh.
Ci wet gi nii.
Noo ngi koy nuyu mu sëriñ, doomu soxna Ami Cheikh mu sëriñ Touba.
Waaw.
Nee na ñu kontaan nañu ci émission bi.
Man dooma rey.
Ñoom ñi ngi épouse sëñ Mam Mor.
Mamor Mbacke.
Waaw, Mam Mor Moutala.
Moutala.
Waaw, nee na ñu kontaan nañu bu baax ci émission bi, noo ngi leen di seetaan.
Wallaay.
Waaye nanu jël ki ci ligne bi. Man da ngay mën yóbbu sama fit bi yow. Jëlal ki ci ligne bi.
Non non, xoolal daf ma reetaan loo ba may jooy.
Ah.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo, waaw.
Soxna su baax si, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo siyaar bu baax.
Ak di la dalal ci sa émission bii di Wareef.
Jërëjëf waaye di leen ndokkee yéen seen émission bu baax.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Bu neex bu yee àddina yëpp.
Jërëjëf.
Di leen ñaan ngeen am gudd fan ak wér.
Amiin waay.
Nga xam ne Sénégal ku bëgg a dégg lu baax di ko def te di ko jëfee, na leen bàyyi xel.
Jërëjëf, dangaa baax rek.
Ndax yéen da ngeen di ñu baax. Man maa ngi dëkk Mbàkke.
Naka waa Mbàkke?
Waa Mbàkke ñëpp a ngi si jàmm.
Xanaa doonu fa yóbbul mami, yóbbu ko sa wet mu noppalu samedi ak dimanche.
Ci Abdou Mbacke Ndaw.
Non, man su ma eggee ba Mbàkke damay wàcc wuti Kayal. Man dëkk bi ma dëkk mi ngi ci ginnaaw Mbàkke.
Soxna May, maa ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi lay ziyaar. Bu may dem Kayal dinaa jaar Mbàkke seet la.
Dëgg la, yow da ngay sama sëriñ.
Ndeysaan.
Dangaa baax rek.
Da nga jébbalu.
Billaahi, da ngay sama sëriñ ndax soxna su ku baax si nga woon.
Aha.
Boole ko man ku baax si day suñu wasila.
Waaw, man mii de mooy sama wasila ba tey ji.
Waaw, voilà, moo tax. Moo tax bu ma la gisee rek damay am cofeel gu rëy ci yow.
Macha Allah.
Dangaa baax rek.
Maa ngi ñaan xéewal ak gudd fan gu bari.
Yaa
Amin, amin.
Ci barke Seydina Mohamed.
rabbal alamin.
Ndoye Bane nag moom maa ngi koy séentu pale.
Yaa ngi may séntu fan?
Ndax war na mën a, maa ngi lay séentu pale ndax yow war nga mën a jubbanti Sénégal.
Macha Allah, ndeysaan.
Pale Pale genn gi.
Ci wetu Macky Sall.
Soxna Awa, nuyu naa la lu bare bare bare.
Sama soppe, fay naa la.
Ndaw pale bu jaxasoo.
Di leen ñaanal gudd fan ak xéewal.
Amiin ya rabbal alamin.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañu waay, kontaan nañu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Boole nañ la ci listu taalibe mam yi.
Xaw na maa niroog nag ñi ne pale de.
Yow yow soxna si, mbaa bokk nga ci taalibe mi?
Taalibe.
Moom.
Waaw.
Non, moom dama ko créer daayira bu koy jox àddiya màggal sunu kër.
Carrément.
Dafa am sama daayira buy jóge Mauritanie di ma indil addiya.
Man loo ma yéene?
Non, yow dama lay séddee benn daayira. Ñu ñëw di la jox addiya, mais imam lañ koy jox directement.
Macha Allah.
Dégg nga.
Loolu yëpp ci wareef, waaw, ci wareef la xaj.
Gis nga Marlum li mu wax noonu. Sa jabaru fa mag.
Joxe na bës de.
Sa jabaru mag. Nga koy créel bay xeex ak moom, di dóor ak moom.
Di ko dóore xiir.
Man sama jabaru mag yi dama leen a sax ruus. Dama leen a jàppe di leen xoole bëtu ko ma bokkal ndey ak baay. Dégg leen sax ruus ñëw sa jabaru mag sa kilifa la. Nga bañ ko sa kilifa la, nga nangu ko sa kilifa la. Te nañ bàyyi góor ñi ñuy takkali jabar. Comprendre nga? D'accord naa sa yaay ne la ah man de sa bàjjen diw laa bëgg, kër bàjjen diw laa bëgg nga dem fa takk fa soxna. Nga dem soo bëggee takkal. Mais su fekkee bëggoo, buñ la ko forcer. Buñ la forcer loolu mooy indi yenn coow yi ci biir kër gi. Su coow amee ndaw si ne la man sama yaay de moo ma la takkal, mais góor gi sama yaay moo la takkal mais bëgguma la. Kii ne sama nijaay ma yabal ci yow waaye bëgguma la. Am na kenn Yooyu day indi ay coow.
Yàgg nañ ko gis ci kër yi.
Comprendre nga? Wala tey ji sa yaay takkal la jabar nga indi ko ci biir kër gi. Xam nga tey ji góor goo fi wutali yow yaay soo bëggee benn xale bu jigéen ba wutal ko sa doom. Sa doom dem bu li su lijjanti jee ba mën boppam. Day wuti ka mu bëgg. Su utee ka mu bëgg, kii yaayoo ko bëgg, mais kii nga indi ñaareel bi nga indi yow yaa ko bëgg.
Xolo ko bëgg.
Da ngaa fàtte ne jabar ñett la.
Waaw.
Ñëwal ci ñett yi.
Ji nga jël.
Waaw.
Ak ji la jël ak ji ñu la jëlal.
Jëlal. Waaw.
Bu ca gën.
Bi nga jël.
Bi nga jëlal sa bopp.
Wala bi la jël yow.
Moo gën a wóor.
Waaw.
Ndax ki la ñëw ba bëgg la kooku day am yërmande ci yow.
Wala ngeen jëlante sax.
Te mbëggeel yërmande koy lal.
Dëgg la.
Waaye ji nga xamante ne yaay la ko tànnal di la ko forcer ndax ne sa baay baayam moom ak sa yaaye bokk baay. Baayam ak sa yaaye bokk ndey wala baayam ak sa yaaye lii. Ñaare yooyu foo leen di fekk jabari faj mer la ñuy doon, duñu faj mer te buñ dikkee yokk mer ma. Bi nga jël nag moom Ah, yii day yokk mer ma ndax xam nga lu tax?
Lu yokk mer de tas na àdduna.
La ngay bañ ca keeba di ko xool bu dikkee lu ko yées la indi, da doon nëbb jikkoom ba toog.
Ndoy ban nu dalal ki ci ligne bi waaye.
Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw soxna si, na ngeen def waay?
Ça va, ñu ngi nii rek, ñu ngi leen di nuyu.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di fay.
Di rafetlu émission bi. Parce que li ngeen di waxtaanee am na solo, macha allah. Parce que li ngeen di wax waxtaanee muy ci mbirum Biir kër yi, coow yi ndax bari na.
famille.
Waaye dama bëggoon a wax ak mam yi rek tuuti. Yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Ah, dama bëggoon wax ak mami Diop tuuti rek.
Maa ngi lay déglu ku baax ki.
Parce que man moom xale laa buy sëy. Mën naa wax 25 ans.
Ndeysaan.
Di am di soog a dugg ci néegu sëy. Waaye dama gis exemple man sama kër famille. Jéeg boo xamante ne nii ñëw na sëy si ci kër. Du goro, du njëkke. Waxuñu sax defal parce que teraanga moom àdduna moom teraanga amul solo.
Dëgg la.
Mais am jàmm. Am Loolu pour man moom mooy yitte bi.
Am salaam.
Mais bëggoo mayoo goro jàmm. Njëkk yoo xam ne dëkkuñu ak yow mayoo leen jàmm. Bon kooku mën na indi problème tamit ci kër.
Dëgg la.
Nga xaar ba sa borom ba sa beneen frère bi am jabar. Ba commencé di def lu baax. Yow tam nga bëgg a commencé ne yaa ngi xool ci moom pour def. Te pourtant boo ko defee 2 fan, 3 fan, doo ko Continuer.
Continuer.
Déedéet.
Jàmm dafa am solo ci biir kër. Jéeg bi sëy si tamit war na mën a may jàmm ñi mu fekk ci biir kër, rawatina goro. Ndax dëkkoo yeeg njëkke, dëkkoo yeeg kenn. Bon loolu xam naa ne defe naa ne yomb na. Waaye jabar yu ci bëri ñu ngi ci biir kër yi. Ñoom ñoo tas kër yi.
Dëgg la.
C'est la première fois nag may woote ci télé.
Dëgg la.
Boo xoolee sax nga xam ne wax bi des na tuuti.
Déedéet.
Jégalu bu
Set na, set na wecc, macha allah.
Jabar yu bari ñooy indaale seenu seytaane.
Allo.
Goro.
Ñu ngi lay dégg.
Ay doomam dañ neex. Doy na wax daal, maa ngi Eva, maa ngi kontaan ci émission bi.
Ndeysaan.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Elle a raison.
Wax na lu am solo.
Indi na lu am solo.
Waaye bokk boo gis yàlla nañuy bokk ku am xel. Ndax penc bu yàqu ku wéru la ko yàq.
Xam nga tamit dafa indi lu am solo. Ndax dafa ne nañuy maye jàmm ji bala ñuy joxe teraanga ji. Waaye bul fàtte ne da ngay fekk goro boo xamante ne day ŋàppaaral ne Sonadis bu def ñaari paqueti mbiskit ak juróomi dërëmi tàngal.
Ci Mami.
Xamul nu ñu la takkee.
Waaw.
Mu ne dojju ne di laaj teraanga. Naan maay njaag kon man lañ war na njaag nangul.
Te booba matul njaag.
Léeg-léeg ñu ne njaag nangul, njaag nangul. Njaag tefesoo miir bi ba diwoo peinture bi ba weex tàll, soog a ñëw toog, te buy toog ci ginnaaw lay toog.
Ndax lan?
Njaag xam na ne bàkkul woon dara bay nangu.
Léegi tegal foofu sa loxo, man damay daal di dem seeti suñu sponsor yi xarañ yi nga xam ne bu émission bi neexee ñoo ko neexal.
Dama meeri baal.
Waaye mbokk yi, xam naa ne du ngeen ko wedd, xëy xëy rek du kenn du ko weddi. Jàkkaarloog inspecteur Ndoye Bane, jàkkaarloog Mami Linguère, jar na lu ne. Waaye nag mbokk yi, ni ma ko waxee rek, faaw nu seeti sponsor yi. Ñu ngi seeti Coca Cola, ñu ngi seeti Post Cash, ñu ngi seeti Mami Dolly Ami, kenn du Patisen. Waaye nag kontaan nañu macha Allah ci li nga xam ne dama koo jot, du ma ko mën a wax mu jëm kaw, waaye kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan nañu. Ay ci leen ñu dem à la régie.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ñëwaat ci ñaareelu partie émission bi, ndax xam ngeen ne nu ngee waxtaanee xuloo yi nga xam ne ak féewaloo yi nekk ci biir kër yi moo waral jotaay bi tey. Ñuy ñaan Yàlla nag, nee nañu il n'est jamais trop tard pour bien faire. Di nga nekk ci biir kër, dégg télé bi tàkk, dégg waxtaan yi, pour lan mënoo dem juboo? Mën nga ko xoolal la nga xam ne moo am, nga jéem a dajale nit ñi ndax yëf yi gën a rafet. Àdduna rafetal rek la, rafetal rek la. Moo tax ñuy bëgg saa su ne ngeen di ànd ak ñun. Léegi say nga am sa ndey mu nekk sa yaay, jur la ci farata si Yàlla ak sunna si Muhammad, nga ni yaay ji nu muy doxalee neexuma, bu mu la neex, waaye fexeel rek ba jubóog moom, ndax àdduna dafa yàggul. Inspecteur Ndoye Bane dana teg foofu loxoom. Xam naa ndey yi ñu ngi xuloo de. Li tax ma bañ la, li tax ma bañ sa promotion, gisoo fi ma duggee, ndax bañ promotion laa la dul defal, ndax mbir mi dafa neex ci yow.
Message bi daal nanguwuñu ma ko woon.
Te yaa ko moom.
Waaw, message bu baax.
Waaw.
Bu jekk, bu baax ci man.
Man ay baax baax laa yor de.
Ko woon woo, bëgg ma wax borom message bi.
Ay baax baax rek, man lu ma jege mu baax. Ndoye Bane, kër yi yëngu na de. Ndax nit ñee ngi maa ngi koy wax léegi, da ngay nekk ak say wayjur, moo xam bu góor bi la wala bu jigéen bi. Ngeen jotee, nga jëmale ko laabi siina. Te moo ne nag mën naa ñàkk, mën naa ñàkk. Mu juboo bu baax moo gën.
Juboo, juboo.
Dafa gën.
Gis nga ak woyof. Woyof, nit gu baax day woyof.
Dëgg la.
Nga tooñ, ñu tooñ la, nga jéggale.
Bu baax, bu baax.
Parce que dara gënul ñaaw ngeen bokk ndey ak baay xuloo, wala ngeen bokk baay xuloo, wala nga xuloo ak sa ndiyaay, wala nga xuloo ak sa cousin boo xam ni Maanaam mun leen a bàyyante.
rafetul. Waaw.
Kenn génn ci àdduna, nga yor jooy ya Wala nga yor dëj ba fekk gàccaa lay rey.
Bëgg a taxaw ci, waaw.
Kii ñu tëral nii jubóowu leen, 2 at a ngi nii daaw doo leen tuddante. Te sa deret la, sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, sa mag la, yéen a bokk ndey ak baay, yéen a bokk baay, yéen a bokk yaay, sa ndijaay la wala sa doomu ndijaay la.
Subhanallah. Dëgg la.
Mi ngi nii faatu, ñu tëral nii di ko jullee. 2 at a ngi nii doo leen wax.
Nga am tuppe teew ci bés ba daal di taxaw.
Waaw. Moodu Moodu
Yenn yi nag dafay mel ni ñaawalaate de, Linguère.
Ñaawalaate la. Moodu moodu yaa nga nekk bitim réew, nekk ay taaw, nekk fii di yónnee xaalis, di dog buumu gàcce yi fii, te seen famille yi mayuñu leen jàmm.
Bu baax.
Seen frères yi mayuñu leen jàmm, seen sœurs yi mayuñu leen jàmm, lu ñu yónnee ñu xeeb ko. Te naan ma nga bitim réew moo tas kër gi, te moom su téye woon loxoom un mois ngeen doo leen lekk, doo leen naan. Moo tabax kër, dugal ko, dugal leen ci yéen ñëpp, te mayu leen ko jàmm, mayu leen jabaram jàmm. Moodu moodu baa nga bitim réew, jël ay doomam yónnee ko Sénégal pour yaayam jàppale ko, wala jabaram jàppale ko, wala ay sëram jàppale doomam yi, di yónnee 100 000 francs par weer pour ñu dugal doomam yi ci école yu baax. Nga jël école bi nga jël dugal ko, dugal leen ci école bu ñuy fay weer 2500 wala weer 1000 wala ci école publique yi. Te dañ ne sama doom maa ngi yónnee 200 000 pour sama doom yi jàng, nga yóbbu leen ci école yu bon, ba xale yi seenum jàng yàqu.
Yàqu. Tegal foofu sa baaraam.
Loolu mooy indi coow yi.
Léegi nag da ngay teg sa baaraam, ñu daal dee dem, parce que doxoon nga itam ay jéego yi am solo.
Waaw, am na.
Ñu boole ko ci mbir mi ba léegi du ci yàq dara.
Kii ma xamal kan muy reporter bi.
Kuy sa reporter?
Sa biir kër la génne de.
Sama reporter?
Waaw, reportage bii ma def.
Ah.
Li tax ma def ko.
Sunu reporter.
Sama reporter ba ma nga ci sa biir kër.
Sunu reporter la.
Waaw, ma nga ci Waaw.
sama biir kër. Kon boog bismillah, nanu ko seetaanandoo.
Histoire yi moom, li ci gën a bari problème mu miraas la.
Cala.
Cala bàyyi day liggéey, dee bàyyi fi alal, doom yi di xëccoo, di xëccoo, di xëccoo, di defante yu ñaaw, dem ba ci liggéeyante. Ah, loolu laa bëgg sama morom yi yeewu ci te xam ni li toj kër yeeg li toj dëkk bi yëpp problème mu miraas la.
Problème miraas.
Ak ñi nga xamante ne ni dañuy takk seen jabar, du ñu yemale, wala di takk di nëbbatu.
Doom feeñ ëllëg ci biir mu nekk problème bu kenn xamul. Te mu leer na ne dangaa takk. Waaye ba ngay takk kenn yëgul. Kon bu doom juddoo foofu problème dina mën a am.
Kon loolu mooy indi coow yi ci biir kër yi.
Loolu mooy indi coow yi ci biir kër gi.
Jabar yi nag?
Jabar yi, xëccante bi ak siisante bi. Ku nekk naan sa morom maa fi jëkk. Li ma wax moo fi am. Doom duma la fi njëkk nga gën maa tekkile.
Sa doom du gën a tekki sa njëkk a doom.
Sa doom du gën a tekki sama doom. Ndax ba muy metti man la woon fii. Kon su ma baaxlewul kenn du baaxle. Ana yàlla. Dëkk bi toj na. Jaxasoo na torop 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 torop.
Doom yu góor ja frère yi, doomu baay yeeg doomu ndey.
Doomu baay yi, ku sa baay bàyyi alal nga yaakaar ni lii mooy wéy, doo nangoo liggéey, nga toog uuf alal ji di buuma ko bummi, ña ca war a jot duñ ci jot. Jaral la nga liggéey leen, jaral la nga tëj ñi seen gémmiñ, jaral la ñi nga génne leen kër gi. Ana ka liggéeyoon alal ba?
Loolu mooy yëngal kër yi.
Loolu mooy yëngal kër yi.
Waaw, mais da ngay gis ay kër yoo xam ne da ngay dem fekk nit ña beru, ñii beru fee, ñu jël ay cin taal, ñaari cin, ñetti cin, te soo duggee ci kër gi ñëpp a bokk ndey ak baay wala ñëpp a bokk baay. Loolu mbaa amul sa kër?
Man mi moom laay dund.
Looy dund?
Fa ma dëkk ña ma bokkal ndey ak baay laa fa nekkal, waaye damaa ber sama cin. Ndax li nga moom bokk koog nit ki, yéene wula ko di def ci yow lu ne, boo bokkoon ak moom lekk wala naan, fan nga jëm?
C'est-à-dire?
Ah, mën na laa fexeel lu nekk di.
Li nga moom.
Li nga moom.
Waaw.
Nga bokk koog nit, nanguwul ngeen bokk ko, mu ci àttana def lu nekk. Kooku bu la boo ko lekkalee wala nga naanal ko, yaa tooñ sa bopp.
Kon sa kër di ngeen am ñaari ci na fa am ba ñett wala?
Ñaari ci na fa am.
Te ñi nga bokk ñoon ca kër ga yéen a bokk ndey ak baay.
ñama bokkal Ndey ak baay, te ñama mag kese maa seen mag.
Sa njaboot fee, sa njaboot fee, ñoom it seen njaboot fii.
Waaw. Te
Kër ga mbaa duy indi ay histoire, ay coow yu bari?
Déedéet, histoire moom amul, waaye daal neexul, dund bi daal neexul.
Ku ne daa jàpp njàmburam.
Ku ne daa jàpp njàmburam. Bu desee ci bu courant jotee ci nga bokk, da ngay cotiser fay, boo fayul ñu coupé la. Te kër gaa ngi génne luwaas, te luwaas bi du génn, kenn du ko séddale, du génn. Te bu fay jotee ñu ne la fay, courant jotee ñu ne la fayal, bu fay ndox ñu ne la fayal.
Kon sa kër bàyyi la.
Waaw, sa kër bàyyi la.
Am ku ko luwe.
Am ku ko luwe.
Di encaisser di lekk.
di Encaisser di lekk.
Waaw, foofu de jàmm munu fa am.
Waaw, te mu leer na ni li muy lekk moomu ko. Alalu ñëpp la, ndax bàyyee ko fi ba. Jël kayitu courant yeeg kayitu ndox yëpp changé ci turam. Damay laaj, est-ce que kayitu kër gi sax defu ci turam? Looloo ma njëkk a ëlëm.
Loolu mooy yëngal kër yi.
Loolu mooy yëngal kër yi.
Naafiq gi.
Naa feq gi.
Ak sàcc gi.
Ak sàcc gi.
Ak wax du dul dëgg gi.
Ak wax lu dul dëgg bi. Foo dem fen.
Moo yëngal kër yi.
Moo yëngal kër yi. Te ndey yaa ngi ci biir kër yi di xippi di seetaan, duñu wax. Boo ragalee sa doom nag doo wax jëfinam.
Sa yaay mi ngi ci biir kër Xam li xew.
Mu ngi ci biir kër gi. Xam li xew, dëgg ci tànkam. Ña ca mbedd ma bu ñu ñëwee wax mu ne ñoo gën a bokk.
Kon kër yi mënta am jàmm.
Ñoo gën a bokk. Kon foofu jàmm du fa mës a am. Ka war a defar mooy yàq léegi.
Ka war a defar daa jeng.
Waaw, ka war a defar daa kooku jengul, kooku daa tëdd ba nërmeelu.
Féete boor.
Féete boor ba wane carrément ni féete boor. Boo nee salaamaaleykum nga xam ni kër gii am na lu fi ne.
Jàmm amu fa.
Jàmm amu fi.
Jaajëf.
Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla def jàmm ci kër gi. Loolu lañ doon waxtaanee léegi. Miraas itam toj na dëkk bi, waaye actualité yi ci kër gi toj na dëkk bi. Ndoye Bane, Yëf yi doy na waar lool lool.
Toj na dëkk.
Torop torop.
Ñun témoignage yi ñuy jot dafa doy waar. Doo ko mën a wax ci kaw.
Day metti sax.
Da ngay obligé sëgg xool daa dee siggi rek. Xool Ndoye Bane wala xool Mami Linguère.
Ah, témoignage daal di nga maire bi li ko dal ba bàyyam génn na àdduna, bàyyi fi kër R+2, mais moom pantre bu ndaw la fa am. Nee na gan gu mu am ci biir néegam la koy recevoir. Ci biir néegam, ci biir néegam fa lay defee lépp. Biir néegam boobu noonu. Rakk ju góor gi mi ngi fay ko location beeg yooyu di ko dunde.
Maanaam kër gi dañ ci am partie yoo xam ne dañ ko loué. Mais location boobu waajaa koy jël, mooy jël lépp. Moom daal néegam bu ndaw boobu moom la am ci kër ga. Donc loolu du mën a jàmm, du mën a am. Parce que nit ki koo xam ne nit ki li mu moom soo ko joxul, soo moytuwul daal c'est doo leen juboo. Te moom nee na benn doom bu jigéen la nekkal. Sonalul kenn, waaye daal day fay courant, day fay ndox, te kër gaa ngi génne location. Xam nga mi ngi
Li ci gën a jaaxal nit yi.
Waaw, mi ci gën a jaaxal nit ñi. Loolu mooy problème. Te moom mi moom moo wax, mais ñiy dund lii dañoo bari. Xanaa xamoon ñu ci bari ñi ngi génn àdduna, bàyyi fi alal, seen rakk bu góor tëdd ci alal ji, seen rakk bu jigéen tëdd ci alal ji, xale yi nekk ci dëkk bi tambaambalu. Famille boobu du mën a am jàmm.
Déedéet.
Nga toog xool xam ne waa jii di dem nii, 4x4 bi muy dawal sama 4x4 baay la.
Dëgg la.
Kër gii mu dugal jabar ji sama kër baay la. Xaalis bii muy dundee moo ko njabootam sama xaalisu baay la.
Dëgg la.
Te mënoo ci dara.
Jaaduwul, neexul.
Dëkk bi fii la loi du plus fort la. Soo guddee loxo moom lu la neex def. Su fekkee nag bari woo xamee dugg guddoo loxo moom booy mu nga toog tëj sa gémmiñ rek, loolu ñëw nga xam ne mbir yàlla, mbir yàlla la. Maa ngi lay wax ne la ki la gën a bëgg lool matu la seede, ki la gën a bañ lool matu la seede. Mais internet bi mi ngi yëngal kër yi bare bare.
Dëgg la, bu baax, bu baax.
Facebook yeeg ñoom seen réseaux sociaux yi mi ngi yëngal kër yi, parce que nit ki ci biir kër gi lay toog jàkkaarloo yow, nga yaakaar da laa bëgg, mi ngi jàkkaarloo yow nekk ci Facebook bi di wax ak sa jëkkër.
Dëgg la.
Di yëngal sa kër, toog fi mu toog di yëngal sa kër. Wala nit ka
wala wax ci yow sax lu doy waar sax.
Wax ci yow lu doy waar te yaa ngi toog bis ne yéen a ngi ànd. Portable yi mi ngi yëngal kër yi.
Te duñu lekk, duñu naan, man moo ma naqadi.
Ndaw sa nee na ma
portable lekkul, naanul, tëddul, nelawul.
Boole ceeg di muucu ci sa courant.
Ndaw sa nee na Ndaw si nee na sama jëkkër.
Nga ni lan? Boole ceeg muy jël courant.
Muucu sa courant.
Ndaw si nee na ma sama jëkkër jàngul, mënul lire. Mais message yi ñuy jot souvent ci compagnie téléphone yi nii par guddi. Yéeg nga tëdd bu guddi jot benn message, kii mënut a lire.
Waaw.
Mun ko sa far yee lay yónnee message.
Dina
tëggal ko raas gu garaaw ci biir guddi, ci guddi gi. Imaginer tamit su dee soo amee jabar joo xam ne jàngul, mënul lire.
Dana doy waar.
Ngay jot ay message guddi. Xam nga téléphone portable, surtout su la mayetee téléphone portable, na nga ko formaté.
Jeex na, tegal sa baaraam, ma jël nag ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo, mbokk mi.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ajaratu, nuyu nan la.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Dalal ak jàmm ci Wareef.
Sopp nañ leen yéen ñëpp.
Noo leen raw fuuf, noo leen raw.
Ñaanal dee leen ñu ñaanal.
Incha Allah bu nu fàttente ci ñaan.
Ndoye Bane kooku génn léegi.
Waaw.
Li ma yaakaar ci sama xam-xam bu gàtt. Bariwuma xam-xam, mais dañoo miraasul xanaa. Ndax kër yu bari ñu ngi nii. Ñuy def ay luyaas ci biir kër gi. Di ko fayeeku. Di ko séddale. Te duñu ay miraas kat, xamuñu yoon. Kër yi nañ leen miraas. Ñi gaañu nañ leen miraas. Na ngeen ci def tem woo ay imaam, nit ñi ragal Yàlla te tegu ci yoonu diine. Bañ a topp seen bakkan. Nañu miraas kër yi. Ku waxul dëgg wax li ci ginnaaw dëgg.
Loolu de dëgg la moom.
Ndax kër yi mënoo ci dëkk bu ñuy séddale luyaas yemale ñi ci biti ak ñi dëkk ci biir kër gi fayuñu luyaas te kër gi kenn miraasu ko. Xam nga fi may waxee.
Xam naa foo baax fi ngay waxee.
Mënuñoo jël di séddale ñoo xam ne amuñu xam-xam, xamuñu nu ñuy séddalee. Ñuy séddale affaire luyaas, loolu moo indi problème yi.
Réew mi miraas amu fi, séddoo fi am.
Dafay fay luyaas ci kër, dafa dëkk ci kër gi. Déjà xanaa miraasuñu muy am pantare. Est-ce que li mu am la war a am? Benn. Ñaareel ba. Moom bu fekkee ne dañuy fayeeku luyaas ci kër gi ba pare di ko fayloo courant. Nañu woo ñi xam ñuy lijjanti kër yi. Kër kenn du ko lijjanti ci sa bakkan ak logique. Dafa am bu dee da nga gëm Yàlla, da ngay tegu ci yoonu diine, ñu xam ne yow mi diine ngay doxal.
Waaw, mais su fekkee est-ce que ka jiite nangu na loolu? Xam nga en général gars yi du nangoo dem ci yoon de.
Mooy problème bi nag.
Waaw, loolu la.
Loolu mooy indi affaire tribunal, parce que bu dekkee ne lépp ñu ngi koy defee ci jàkka yi, di ko defee ci borom diine yi. Ñi xam diine di ci tegu ci yoon. Bu lëj-lëj amee nañu woo borom diine yi. Kër yi ñu bàyyi ñu tëdd rek noonu, tëdd borom tëdd, mu wóor la ne chaque jour sa nopp bi booy na ci. Sa nopp bi booy na ci ne ku tëdd te miraas suñ la tëddagoo. Say doom di dox di wax te doxuñu diine. Tooguñu jàkkaarloo miraas la. Te su sa anniversaire dese jotee ñoom ñëpp ñu toog ne ñu ngi lay ñaanal. Dama comprendre yooyu système man.
Hypocrisie rek.
Bu ñu toogee.
Pour ñaanal ka ñëw di wàcce kaamil moo war ne est-ce que miraas ngeen ki ngeen di ñaanal?
Dëgg la.
Ngeen di ñaanal ni pendant 10 ans, pendant 20 ans, te kii ñëw di ñaan si kaamil bi, ndax demandé na question à savoir ndax kii miraas nañ ko wala miraasuñ ko. Ku ne toog nekk ci sa bakkan, loolu moo am.
Waaw, mais soxna si, da ngay gis borom kër yoo xam ne bala ñoo faatu leen ni taxaw carrément ni sama kër gii bu ko kenn jaay, këru famille la, ku ñëw na dëkk.
Bu fekkee ne loolu am na.
Waaw.
Ñu waxtaan ci wala mu nekk wax ju leer lu ñëpp génne, su ko defee ku nekk ñii di ñëw di intervenir seen ku sa bopp leer rek doo intervenir. Ku sa bopp leer da ngay xam ne lii lii la. Am de?
Waaw.
Mais wax jooju génnul. Borom waxu ko, bind ko. Ay magum jëmm toog war a def seen miraas, duñ ko def. Defuñu ko. Te defe naa ne toog di wàcce kaamil ay anniversaire am na leneen lu ko ëpp importance. Mooy kii mbir bu nekkee ne gëm nga diine laa waxuma nag li lay wax di wax di jàll, waxuma loolu. Te muy dëgg ci yow. Parce que li nekkul dëgg ci yow moom boo ko dee wax tamit nit ñi duñ la may nopp sax.
Dëgg la.
Na doon lu nekk lu dëggu ci yow, nga xam ne lii diine ka tëdd tëddul boog. Et puis nga xool sa bopp yow itam ndax loolu doon na la gënal nga dem tëdd àllaaxira sa dara teguwul fi mu war a tegu.
Ci yàlla.
Te dara du leer.
Ah, sa dara Ku nekk ngi ngurum ngurum mi am quelque chose derrière la tête pour
Doy na waar, doy na waar. Ah oui, ah oui, doy na waar.
C'est clair et net. Maa ngi leen di jéggalu.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal ngeen di ñu ñaanal.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Incha allah.
Ndoye, sa numéro bu ma ko mënoon am dina baax aussi.
Waaw, d'accord, Laasana jox ko wala ma.
Waaw, bul coupé, ñu jox la ko.
Joxeeti ko rek man moom numéro bi moom.
Waa inspecteur, waxu miraas bi dina baax ñu woo ñi ci habilité ñu ñëw waxtaan ci, dinañ ko def incha allah balaa yëf bi di jeex.
Wala wala nga jël carrément thème mu miraas.
parce que mi ngi mel ni nag Waaw, ba tey ñu dem ci thème mu miraas, waaye du tee ñu cabaxal tuuti rek, du ci yàq dara. Mu mel ni nag dañuy wax nee na sànq yaa ngi wax sànq ne waxoo sax yoonu tribunal kese. Waaye itam dégg nañ ne dafa am ñoo xam ne ñoo xam dara ci miraas.
Waaw.
Am ñenn ñoo xam ne dañuy wallu si rek ñoo mën nañu miraas. Waaye ci seen biir am ñoo xam ne dañu spécialisé wu ci
Dafa am ay triant. Des triants miraas.
Des triants miraas.
Waaw.
Tri mbaa du miraas yaa ma neex.
Voilà, ma yaa ma neex.
Waaw.
Wala nga
Yaay sama xarit, danaa la waxal nangam.
Wala nga nopp ki fi borom kër gi bàyyi. Yooyu yëpp daf ci am.
Boobu beneen dossier la.
Wala nga nopp doomu bor ki fi borom kër gi bàyyi, nga miraas miraasu jeng. Am na ay nit, ay kilifa diine ñu maandu, ñu gëm yàlla, ñu set, ñu sell, ñoo xam ne su ñëwee dañuy miraas te yàlla tax.
Dëgg la.
Ñooñu kenn du leen woo, triant yi la ñuy woo. Comprendre nga? Damaa xamul nag réew mi Sénégal fii nii fi leen li leen arrangé rek. Soo juddoo ñu woo imam bi ci koñ bi mu tudd la.
Waaw.
Sooy takk jabar mu woo imam mu takkal la. Doom ju juddu ñu woo imam ba.
Ak boo dëddoo?
Mu tudd ko. Su coow amee ñu woo imam mu waxtaane dëkk ba. Soo deewee ñu woo imam mu jullee la. Waaye su dara desul lu dul koppar ya, ñu woo tubaab ba ca tribunal ba, tubaab ba jaarale ko noo xam ne l'islam àndu ci. Loolu moo dul dëgg, du yoon. Su fekkee gëmug yàlla gi ñuy wax ni dëgg la ci ñun, dañuy woo ku maandu, ku set, jullit bu dëggu, bu jaar yoon, jaaree def ko ni ko yàlla ak yonent bi bëggee.
Moo tax ñu kontaan loolu bi ñu déggee ne itam tribunal dana am kadi bu fa nekk léegi.
Mais gars yi loolu arrangé wu leen.
Di gunge waale gaa yi.
Kan ci?
Baax na ci kadi bu fay nekk di gunge waale gaa yi, am na ci solo.
Mais lu mu leen gunge gunge, yëfi tubaab la ñuy def.
Lu mu leen gunge gunge ñu def Yow daal gëmoo.
Gunge, lu yëfi tubaab la ñuy def. Non, yëfi tubaab la ñuy def. Parce que li la l'islam bi mënoo ba ngay takk jabar da ngaa woo diine.
Tegal sa baaraam li ngeen jëlal suñu dernier téléspectateur.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bu baax bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar te lay dalal ci sa émission Wareef.
Mu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal ci émission bi, macha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Na dama leb tur da am ku dugg sànq ku wax lu am solo. Nee na dafa am seen benn frère am bu takk soxna, mu am nu mu fa nekk noo xam ne ci nag su noonu ba keneen takk soxna mu soog a ñëw di jéem lu baax.
Dëgg la.
Loolu dama koy firndeel ndax man dama ko dund sama benn frère. Maanaam dafa moom dafa dañ koo takk te toog na fa 10 ans, rakk bu góor gi ñoo takk benn soxna. Di def kër gu nekk saa fu ayee mu dugal fa benn bool. Moom mu commencé gis loola nag ndeysaan di ko jéem ba mënatu ko. Commencé nag indi ay xus ngóob ak reen ak leneen ak leneen. Ba fexe ba déjjatee ko fa. Kon mën na ne jigéen ñi ñoom tamit am na ñoo xamante ni ñu ngay seet yàlla tax baax te yàlla tax, mais am na ñoo xamante ni ni ko Ndoye daan waxee sànq rek, ñuy tas kër yi. Dem na ba ñaari ñoo bokk ndey ak baay, mais dootuñu tuddante, dootuñu laalante. Ne nii ku ndaw ko jabaram dem na dafay ça fait 3 ans, ndax rien que ndax aawo ba fa nekkoon ka fa jiitu lam daan li kii mujj di def Xamu ko woon, jéem na ko jéem, mënu ko, xam na ne kii mi ngi koy dominer lu bari. Mu commencé ko indi ay jafe-jafe nag ba jël comme daal ñu lépp ñu ci jàngat daal ci émission bi. Di gën a ñaaxaat jigéen ñi. Ñu xam ni sëy du jëkkër kese. Rakk jëkkër ci la bokk. Magi jëkkër ci la bokk, goro ci la bokk, surtout goro yi. Émission bi daal am na solo, macha Allah, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jaajëf, jaajëf.
Ndoye Bane nag moom xam naa sama mbokkum Kajoor Kajoor la, xam naa damay kii, wante ñu ngi lay jaajëfal bu baax, macha Allah, kàddu yi rafet na, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te émission bi man wax dëgg Yàlla du ma ko tardé, xale laa nag, wante chaque jour que jëfee maa ngi koy seetaan. Depuis ba ci suñu tante ji nekkee ba léegi. Maa ngi doon ko tardé.
Jërëjëf.
Di leen jaajëfal bu baax a baax daal. Di dollee ñaaxaat tamit suñu mbokki jigéen ñi ak góor ñi tamit, ñu xam ne daal àdduna amul solo.
Jërëjëf.
Ñaar ñu bokk ndey ak baay war nañoo mën a déggoo ci kaw kàddu ka jigéen gu ñëw tamit nag kenn ku ne ni sa soxna rek, mais tamit ñu bokk àndandoo xam ni àdduna amul solo. Maa ngi jégg lu baax daal, xam naa ne damaa tàmmul wax seulement ci télé moo tax, wante daal maa ngi jégg lu baax a baax.
Rafet na.
Ndeysaan.
Lu am solo, man benn yóbbante laa am ci jeeg yi sëy.
Rafet na, yób jox ñu yóbbal gi ñu yóbbaale ko balaa noo parce que yëf yi jeex na ba noppi.
Yóbbante laa am ci jeeg yi nga xam ni Parce que famille yi Sénégal dafa am lu ko Yàlla dëxëñee, sëy ba papa ak yaay ak ñëpp ci lañ bokk.
Waaw.
Sëy Sénégal dafa metti. Ginnaaw soo defee teraanga ñu xas la.
Waaw.
Soo deful ñu xas la. Day def loo mën. Day def loo mën de.
Ndax mu mën a continuer.
Soo defee dinañ la xas. Soo deful dinañ la xas.
Ak ay dëgg.
Defal loo mën.
Jeex na.
Loo xam ne di nga ko mën a continuer.
Jërëjëf.
Waaw, ñuy tàggu ñëpp.
Mbaa wax nga bu baax balaa nga naan ma soxna si daal ba woo ma ma wax. Jaay naa la Ndakaaru de. Yaa xam la ngay ree.
De.
Ma ni ndax wax nga bu baax.
Man daal sama Non, xam nga ni Kontaanu ma de.
Ma ni ndax kontaan nga. Ca tàggatool, tàggatool baan. Tàggatool.
Kontaanu ma, sama message bi.
Waaw.
Yàlla yow message Sonal na la.
Message bi.
Waaw, sama message bi.
Waaw.
Waaw, lijjantil ma message.
Tàggatool, tàggatool.
Waaw, di tàggu
L'homme de Marie Ndoye nee na na nga tàggatoo muntee ngi ree, nee na mais c'est fini, non, on a fini, non qu'à quitter.
Ne ko l'heure c'est l'heure.
Atia.
Ne ko l'heure c'est l'heure.
Ayca, d'accord.
Di dàggu ñëpp, di nuyu sama benn jarbaat bu nekk fële ci Allemagne di Mame Diarra Seligman ak la famille Seligman. Ginnaaw yaay ji day bañ ma may ko dédicace, ma may sama jarbaat Mame Diarra Seligman, ñu ngi koy ziar ak ndijaayam ji nekk fii ci Ndakaaru, ñu ngi koy ziar ak soxnaam si ak yumpaañ yaag yëpp. Di madame Derviche nekk fii ci Dakar, ñu ngi koy ziar ak kilifa yëpp, di ñu ziar ñi ci kaso yi te naan leen ñu ànd akuk dal.
Dëgg la.
Ñu ànd akuk dal, lu metti yàggul.
Am na solo.
Lépp day xëy jeex.
Dëgg la.
Waaw, ñuy ñaan rek Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko fépp.
Te ñu baral seen ñu gaawantu ci jugement yi, di juger nu mu jaadoo.
Jugement yooyu. Te ñu yemale.
Soxna Linguère.
Nañuy yemale.
Waaw, ñu yemale.
Nit ñi. Milliardaire beeg pauvre bi nañ leen di yemale. Def def la. Sàcc sàcc la. Détourner keesu état bi ak détourner kees gi, keesu jàkke ji. Sàcc sàcc la rek. Ñoom ñëpp ñoo bokk war a bokk fu leen tëj.
Góoru Ndeye Maguette Babacar Bey nee na kontaan na ci yow.
Ah oui.
Ndeye Maguette sunu nuyoo ngoog.
sàcc la rek.
Soxna Linguère.
Waaw.
Chéri jàmbur laa lay jeexalee bi émission, loo fay ci man?
Xam non, yow.
Madame Diop, Diop chéri jàmbur.
Ma xool ma def ko bi Pa Thierno Ndiaye di wax bii jar na 1000. Pa Thierno, xam nga loo ko wax mun la nii dara ne la xanaa bii jar na 1000.
Ay ca nga Tàgg mbokk yi.
Delluwaat di tàggoot waa Sénégal gépp, di leen wax ne rek waxtaan wi liñ ci jublu mooy ku nekk rek mën cee yeetante.
Bu baax.
Doonte yeewuñu nag bay yeete, yaruwuñu itam bay yar kenn, waaye dañuy xëy rek indi tuut si nu am teyel leen plateau bi ngir ngeen mën a bég. Di waxaat waa Maylis Coiffure Xaddi ne ko maa ngi koy nuyuwaat, sama rakk bopp jooju lu baree bari. Waaye di ziyaaraat waa Sénégal gépp, Adja Ñaana Souran sama cousine fële ci Abidjan, maa ngi lay nuyu. Di nuyuwaat ñëpp. Sama yaay jooju nag nga xamante ne yow maa la bëgg sama xol, muy madame Niass. Nuyul ma papa ne ko moom rek laay xaar fi mu toll nii pour dem côté université jàngi. Jërë ngeen jëf, kenn gënu leen.
Macha Allah, mbir mi am na solo. Mu mel ni ñoom wax nañu lépp, waaye dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu suba jàmm ba nu mun a teewaat fii. Di leen remercier mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo toog di seetaan waree fa ngi nii. Li ñu doon waxtaanee wax nañ ko, waaye nee nu wax waxaat sax pédagogie la, dafay defar waaye yàqul. Xuloo yi ci biir kër gi ñu ñaan Yàlla mu jeex. Xuloo yi ci biir kër gi ñu ñaan Yàlla mu jeex. Nee nañu booy ñaan da ngay ñaan ñaan bu gudd, moo tax ñu ne xuloo yi ci kër gi Yàlla na ko Yàlla jeexal. Waaye nag Yàlla itam bu koy jeexal dafay fekk ñu def ci sunu pas-pas, ndax wàccewul kenn ci suuf pour ñuy xuloo. Xuloo ko xeex ñun ñoo ko indil sunu bopp, donte seytaane ngi ci àdduna, ndax Yàlla léppam salaam la. Bu nu xamee ne moo nu sàkk, moo nu fi bàyyi rek, dinañu dellu si xel yi. Ka nga xam ne moo ëpp doole na yërëm ka nga xam ne moo ko ëpp doole, na yërëm ki gën a mag, na yërëm ki gën a ndaw, et ainsi de suite. Yaay yi ci biir kër gi ngeen jàpp ci mbir mi bu baax a baax, parce que ànd ak lu mën ci am, bu mbir dee am faw dana dal seen kaw. Njaboot gi seen njabootu bopp la. Bàyyi yi ñu ngee ñaanal Yàlla, ñu ngee ñaan Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay. Ndax daanu faral di wax mag mat naa bàyyi ci réew. Ñu wax ko ci nag ne bu dee mag mu baax, yal na Yàlla def ñëpp mag yu baax. Yàlla def TFM nekk ca kanam. Yàlla defal jàmm suñu njiit yi.
Ñun nag ci kër gi mu jubóole lu lool, ndax bu nu waxee Wareef, équipe technique bu mag la moo nekk ci ginnaaw. Remercier nañu ñoom Lassana Jigali Munti góoru Ndey Maguette, ñu ngi koy nuyu, fàttewuñu kenn ku ca nekkoon, Jogamaay am ak ñoom Gañ Siri ak képp ku ca jàpp, ñu ngi koy remercier. May remercier Bamana Couture, di leen wax encore merci beaucoup pour le beau pagne, waaye merci aussi à docteur Awa Touré Traoré, kontaan nañu. Ini ce ini baraji nga bagi ñeena ini ce grande sœur, et jox rendez-vous ñeneen ñi suba. Waaye itam remercier Ndeyami 648 58 16, ñoo ngi koy remercier bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, ñu jox leen rendez-vous suba, di ñaan Yàlla mu gën ñu juboole, lafal ñu cat, te itam lépp lu noo def ñu def ko ak compréhension. Àdduna amul solo, nanu gën a juboo, Yàlla mën na ko, waaye ñoo ciy gën a jàpp ba noppi, Yàlla soogay nangu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jox nañ leen rendez-vous suba incha Allah, ànd ak Mami Linguère ak Ndoye Bane.